Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet Dox Mbokk TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Di leen jaajëfal ci suivre gi ngeen di suivre seen bi ci yi fii jaar yëpp, waxtaani fajar ak tafsir yi. Ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf. Ñu dellu si ak yéen ci niñ ko baaxoo defee rek ci seen naafila di suur tey di juróom-ñeenteelu guddi. Sopp nañu naafila gi ñeenti rakka lay doon, rakka bu nekk nga jàng faatiha benn, tabbat yadaa ñett ak ixlaas benn. Ñeenti rakka yi noonu lay tëgg, rakka bu nekk faatiha benn yoon, tabbat yadaa ñett ak lixlaas benn. Nee nañ julli ko képp koo xam ne def nga ko, suñu borom dina la ci defal yoolub santkat yépp ak yoolub muñkat yépp, te suñu borom dina la defal jaamu Yàlla ak 70 at gu ñu nangu, goo xam ne bëccëg yi yépp da nga koy yendoo woor, guddi yi nga fanaane ko julli, te sunu borom dina la boole ca way sant ña, boole la ca way muñ ak yeneen i njëriñ yu baree bari yoo xam ne buñ koy lim du jeex. Kon nag naafila gaangoog ñeenti rakka, rakka bu nekk faatiha benn yoon, tabbat yadaa ñett ak lixlaas benn. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.